Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii ngeen gis nag mooy Mouhamed Fall. Alhamdulilah rabbil alamin, moo itam bokk ci ñi nga xam ne ci ñi gën a taxawu liggéey bi la bokk. Waxuma ne nag moo ko taxawu, parce que damay wax toujours nit ñi moom heure boo waxee rek am na lu ñu koy gisee, waaye nag dama ne kii kenn ci ñi nga xam ne ñi gën a taxawu liggéey bi ci la bokk. Ndax bi Yàlla defee ñu jël contrat bi, te ñun ñi dëkk fu sori, ñu jël lépp bàyyi ko ci loxoom, ne ko lu waa ji soxla na wax ak yow, lépp lu ñuy tawat itam dañ la ko wax nga àgg ko moom. Kon bañ ko defee ba léegi, alhamdulilah, mu ngi ci def ay teem, wax dëgg Yàlla, ba liggéey bi ak si fii ngeen gis. Kon moom la ñuy bàyyi kàddu gi tey, Mohamed Fall. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokk New York, mbokk Ansar Dine Islamic Center Kër Baay, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp, nangu ñu suñuy koor, nangu ñu mbooleem suñuy naafile yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ ko jeexal ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñuy ziare taalibi yëpp, di ziare mbokk yëpp, di leen nuyu, di nuyu Cheikh Baye mu Papa Dame, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko ndokkeel, di ko wàcce wàcce waayam. Di nuyu suñu maam Maamad Ndiaye, ñu ngi koy nuyu moom itam, di ko ziara, di ko wàcce wàcce waayam, di nuyu aussi suñu président El Hadj Mansour Diassé bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla li jëm njaag moom itam moom mooy njaag, ndax itam liggéey bi fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk gis nga ko, ñu ngi ci njeexital bi, te yàgg nañu wax ne njeexital yaakaar naa mooy li gën, mooy li gën a baax. Nit ki lépp lu muy def la ci mujj moo ci gën a rafet. Donc ñu ci woowaat jullit ñëpp, ci ñaax ñëpp, di wax ne lii nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn ku nekk war nga cee jéem a gis sa bopp. Ñi nga xamante ne joxoon nañ seen alal, gis nañ ko. Ñi nga xamante ne matalul woon, gis nañ ko. Ñu ngi ñaax nag ñëpp, ñu ko xamante ni rek maanaam dafa nga sa alal yokkal, te xamante ne lu waaye def rek sa bopp moo ko defal. Ñi ngi gërëm ñëpp nag, ñu ngi tàllal loxo beneen yoon ñëpp nag, daayira beeg taalibe yeeg jaami Yàlla yi, fu waaye mën a nekk, ñu ngay tàllal loxo ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ci te des na, te gis na nga ko, mi ngi rafet. Wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw da nga xamante ne yaa ngi xamante ne gis nga ne ak soppeeku am na ci place bi. Soppeeku googu nag moom lañ bëgg mu gën a taaru, mu gën a baax, mu gën a yewen, te ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Te am naa yaakaar ne niñ ci àndee nii rek ñoo lañ ñaane Yàlla, Yàlla boole ñu suñuy alal yëpp, ñu yeggale ko ci jàmm ba kenn ku nekk yëg sa bopp. Te képp koo xamante def nga ci sa dërëm rek, Yàlla na la Yàlla barkeel la ci des, te ñaanal la Yàlla, Yàlla dafa la tawfeex, barkeel la, barkeel sa njaboot. Liggéey bi du bu liggéey bu yomb, parce que y a tant de choses yoo xamante ne ñu ngi ko ci war a delluwaat, même xataa jumaa ji bu pare ginnaaw gi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mi ngi fi. Donc loolu yëpp nañ ko bàyyi xel te xamante ne ñun ñoo ko moom. Fii lañ fekkoon ay mag ñi ko def, ñu ngi nii, ñoo ngi ci waat, te ñun tam dañ fiy jóge ko ñeneen ñëwaat rek. Donc kon nag nañ ñaan Yàlla rafetal rek te lépp yéwén ci jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baax na, maa ngi nuyu ñëpp, di jaare ñëpp, di wax ne ñu ngi ñaanal ñëpp Ramadan mubarak, kullu aamin wa antum bi xayr. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Mohamed Fall.